Maaleykum, maa ngi leen di siyaaraat. May ma ndaw koo ñëwaat. Bon, maa ngi dégg na dialogue bi jeex na. Dialogue bi ñu ngeen jot, xaw ma ndax dëgg la, parce que waxtaanee nañ ko fa, jéem a amnistier ki nga xamante ne mooy Karim ak Khalifa, ginnaaw ba bi leen toppee ngir détournement alalu askan bi. Waaw, waxtaan ngeen ko ba pare, ñu ngi toog lu déglu si jamais, ndaxte ñu ngi ko doon wax ne dialogue bi, complot bi si nekk mooy briguer un troisième mandat, amnistie ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall ak Karim. Léegi Sonko ñu ne ko yow doo bokk. Ak mooy yomba wë, ak mooy yomba. Waaye léegi diffamation ak jël alalu askan bi, bën moo gën a garaaw? Tey diffamation la si yéen, ndaxte diffamation bi yéen a ko créé na diffamation ba doon diffamation rek. Sonko ñu moo tëj na bare, ndaxte Mame Mbaye Niang mi diffamé na ko ba tàyyi. Kon loolu du débat, teg leen ko fële. Ñu ngay xaar nag amnistie Karim, Khalifa Sall, briguer un troisième mandat, ñu ne Sonko doo bokk. Yéen, est-ce que yéen ngay xalaat? Yéen, est-ce que yéen a ngay xalaat? Sonko lu mu mës a wax dëgg la. Moo tax dialogue ya ñàkk fayda yi bëgg si woon dem. Waaye nag la ma leen yàgg wax rek, instant bi jéem leen a lijjanti leen muccee CPI. Loolu beneen cas la, loolu liggéeyab CPI la. Ñun nag suñu part moom dinañ ko def, ndaxte injustice, jaay doole, def la la neex, duñ ko nangu si réew mi. Soobi suñu borom. Amnistie Karim, amnistie Khalifa Sall, briguer troisième mandat, Sonko ñun ñu ne ko doo bokk. Si lan? Si la ñàkk a fayda, ay tappale ak ay caaxaan. Dama yaakaar ne yéen seen bopp nekkul ak seen bopp nekkul si yéen.